Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Où que vous soyez, que la paix, la miséricorde d'Allah subhanahu wa taala ainsi que sa bénédiction soit avec vous. Man la seen mbokk Imam Ahmadou Makhtar Kanté, dellu si ci Evenprod li mu leen proposé ci weeru koor gi ci ay waxtaan ñu duppee ko les récits du Coran, nettali yi nga xam ni rot na ci Alquran. Su ko defee ñu tolloon nag ci tribune 15 ba, ñu ngi la doon nettali jaar-jaaru yonent Yàlla Moussa alayhi salaam bi nga xamee ni dem na Madian. Moom lañ tuddee woon le séjour de Moussa alayhi salam à Madian. Kon de l'autre côté, parce que Madian nee naa la fi ñu mën a tuddee tey ji Arabie Saoudite, ci gox yooyu foofu la nekkoon. Te Moussa kon mi ngi bàyyi ko woon Misr, kon jéggi na li ñuy wax fi mu nekk nii la mer Rouge, dem de l'autre côté. Foofu nag kon wax naa leen yu ya fa xewoon, te dama ko tënk rek, mais li fa nekk yëpp ci ay jàngale, c'est tellement tellement riche, tellement instructif que mënuñ ko faram-fàccee au détail. Alors tribune 16 bi kon mooy seen 16eel jataay ci tribune du Ramadan. Ñu ngi ko duppee Moïse et la libération du peuple d'Israël. Bi maanaam Moussa, borom subhanahu wa taala fi mu jaar ak moom ak ni mu ko sase mu dem jàmmarloo ak Firawna, wax ko na yeewi buumu njaam bi nga xam ni moom la tënkoon banu Israël, mu yeewi leen, may leen seen jàmm, ndax borom bi subhanahu wa taala am na lu mu bëgg a def ak ñoom, am na lu muy xaar ci ñoom. Kon loolu dinañ ci ñëw ni ci waxtaan bi. Mu mel ne kon Moussa jaar na ci àll bi, jóge Madian di dellu si Misr. Borom bi subhanahu wa taala, wax naa la ni wax na ak moom, suñ ko mën a waxee noonu, présenté wu ci moom. Moussa moom la ñuy wax kalimullah, maanaam mi ngi dégg kàddu borom bi subhanahu wa taala te amul benn intermédiaire. Xam na ni borom bi mooy wax ni mu ngi koy dégg. Su ko defee nag borom bi wax ko ni man maay sa borom, man maay bennum Yàlla bi, amul beneen Yàlla. Kon nag léegi dama laa tànn, am mission bu ma lay jox nag, ma déglu. Te it boo bëggee sama diggante ak yow ratax, nang ma jaamu, te it na nga taxawal julli, di ma ko fàttali ko. Gis nga kon vraiment borom subhanahu wa taala jox na ko benn genre protocole d'accord bu ñu war am ñoom ñaar. Ci waxin lu yéeme la, lu yéeme la. Borom bi war na ko ni man mii wax ak yow, li wóor mooy la ma la wax rek danaa ko def, danaa ko taxawee, suñ ko mën a waxee noonu. Yow tamit sa wàll, dégg nga, teggin yi mu laaj ak ni nga ma war a wóoloo ak jaamu ma, bañ ma bokkale kenn ak lenn, ak taxawal julli ak santaane yi ma lay sant nga tënku ci, yow tam loolu mooy sa wàll ci li dox sama diggante ak yow. Xam nga loolu tam lu yéeme la, lu yéeme la. Su ko defee nag Moussa ñëw ci dellu si Misr. Bi mu dellu see Misr nag, jàmmarloo ak Firawna. Kon mën nga wax ni ci tënk ñaari mission la Moussa am. Benn bi mooy waar Firawna, xupp ko. Gis nga kon Moussa ñëwul rek jàmmarloo ak moom di ko réclamer libération de son peuple, mu nekk benn libération nationale. Déedéet, Moussa tam ñëwul rek pour fitna ak xeex ak révolte. Déedéet, loolu justement ñi nga xam ni dañuy xeex pour libération nationale wala révolution wala révolte, ñoom ñooy doxalee noonu. Mais Moussa, borom bi subhanahu wa taala daf ko jox mission pour mu libérer peuple d'Israël, boo xam ne dinaa la wax bu ci kanamee mission bi borom bi subhanahu wa taala di xaar ci ñoom. Kon Moussa nekkul rek benn rebelle nii boo xam ne day xeex rek pour liberté am nii, après mën a am liberté peuple am, après ñu def leen neex ci kaw suuf. Déedéet. Li moo tax borom bi li mu ko njëkk a wax mooy ci Firawna ngay tàmbali. Firawna ci boppam da nga koy may chance, da nga koy xupp, da nga koy waar pour mu ximmiliku lii mu nekkee nii di yàlla yàllalu ak di noot doomu aadama yi. Xëy na bu ximmilikoo rek xam ne mbindeef la, xam ne dafa war a nangul borom bi subhanahu wa taala, xëy na mu bàyyi loolu. Kon loolu Alquran wax na ko ci ay yooni yoon. Bu ko defee kon loolu ci tënk, bu ñu fàttee tam loolu, yaakaar ni Moussa dafa ñëw rek pour jàmmarloo ak Firawna. Wante Moussa lu mu wax ak Firawna yëpp ci wàllu tawxiid, ne ko fàttalikul borom bi, jaamu ko, Firawna day féttéerlu.
Day féttéerlu. Gisoon na mu ko waxee fële ci Alquran: hal ataaka xadis Moussa is naadaahu rabbuhu bil waadi al muqaddasi tuwa idhab ila Firawna innahu taxa fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha. Xoolal li mu wax foofu, dégg nga, ci suratul Naziat. Borom bi wax Moussa ne ko, di nettali ne moo woo Moussa ci montagne ba, ne ko nag demal ci Firawna, izhab ila Firawna innahu taxa, demal ci Firawna, xam naa ni ku rebelle la, xam naa ni ku féttéerlu la. Fa qul hal laka ila an tazakka, nga wax ko ni nag su fekkee daal bëgg nga maanaam sellal, bëgg nga kon dellu si ci borom bi subhanahu wa taala, man mi Yàlla yónni na ma, mën naa la teg ci yoon, parce que Yàlla dana ma wax jaam bi nu mu war a dellu soo ci yoon, ak yeneen ak yeneen ci tënk. Wante Moussa da Firawna dafa bew, féttéerlu ba sax ne ana rabbukumul a'la, man maay seen buur bi gën a féete kaw, je suis votre divinité suprême, fa iyaz billah. Firawna egg na ba wax loolu. Nga xam ni kon Firawna kon jeex na, bi maanaam moom nanguwul dégg, nanguwul dellu ci borom bi subhanahu wa taala, xam ni jaam la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni digganteem ak Moussa, Alquran nettali na ci lu bare bari, dañ koy tënk. Bi Moussa ñëwee taxaw ci kanamam, daf ko wan benn xeebeel, benn xeetu xeebal bu doy waar. Waaw, dem na ci ba say tudd sax naan nan la Yàlla di yónnee koo xam ni sax mënul wax wax bu leer. Te dëgg la ni Moussa dafa xawoon lu ñuy wax ci wolof dotom, dégg nga, moo tax dafa doon ñaan borom bi subhanahu wa taala mu firi làmminam, ñaan borom bi subhanahu wa taala tam mu boole ko ak frère am Haroun alayhi salaam, ndax moom moo ëppoon éloquence, moom tam muy mën di jottali message bi, ñoom ñaar ñu bokk ko. Ndeysaan, xoolal loolu rek, lu daw yaram la. Kon ci ñaanu yonent Yàlla Moussa ci la borom bi subhanahu wa taala defee tabbee, suñ ko mën a waxee noonu, Haruna moom tam mu nekk rasul, ñoom ñaar ñu bokk risaala bi. Alors mu nekk benn genre binôme, suñ ko mën a waxee noonu ci tubaab. Mais quand même Moussa mooy kilifa bi. Waaw, kon mën nga wax ne Haruna daanaka assistant la. Su ko defee Firawna, Moussa bi taxawee ci kanam, mu ne ki nga xam ni daanaka wax bu leer sax mënu ko, ki nga xam ne ñun ñoo ko yoroon fii, yar ko, toppatoo ko, genre daal benn traître la daal, ku ingrat la. Léegi mu génn dem ci àll, kenn xam fu mu demoon, dellu si léegi di ma wax ay waxu Yàlla ak ay waxu banu Israël ak nangam ak nangam, naan léegi yonent la. Gis nga lu ne di ko saboté, di ko laaj ay laaj yu amul benn maana. Du question xam-xam la ci bëgg, waaye pour rek jéem di ko ridiculiser gi mel noonu. Firawna lu nekk jéem na ko ci wàll boobu. Dégg nga, Moussa rek sunu borom subhanahu wa taala moom dimbali ko ci tawfiq, ci muñ, dégg nga, ak dëgër ci pas-pasam ak joxe message bi nga xam ni borom subhanahu wa taala moom la ko wax mu jox ko. Te nag mbokk yi, loolu yombul de. Ku yaakaar ni loolu yomb na ci jamono yooyu, Firawna amul ci kaw suuf buur bu ko ëpp doole. Waaw, réew mi ëpp doole Misr ci jamono yooyu amul ci kaw suuf. Firawna amul buur bu ko ëpp doole, comme ni ñuy waxee tey jii l'homme le plus puissant du monde, ñu naan la waaw Trump la, parce que naam États-Unis nangam yu mel noonu. Kon Firawna foofu la tolloon. Moussa ñëw ak sabadooram ni sàmmkat, sol ay sandalam, ni ñu ko mën a waxee padam njaxit ci waxin, dégg nga, ñëw taxaw ci kanamam ci diggu palais bi, ci biir palais bi, naan ko gëmal Yàlla, ragalal Yàlla, te it nooteel bi nga noot banu Israël na dakk, ah nangam ak nangam. Da ngay jéem a xalaat rek ne yombul, mais fekkee da nga ko jàppee rek benn légende lu ñuy nettali noonu rek jàll, doo ko mën a jàngat ni mu jaaree yoon, niñ ko war a jàngatee. Xool nga, dem na sax ba moom Firawna dem na sax bay saboté Moussa, bi ko Moussa ne ko waa yow te ngaa gëm rabbul alamin, ki nga xam ne moo bind alamin, moo bind daal mbindeef yëpp. Moo xam xëy na xamul woon luy rabbul alamin, al alamin, xëy na xamul woon lan la, xëy na xamoon na ko di saboté. Mais bi mu ne qaala firawnu wa ma rabbul alamin. Firawna ne Moussa, nga ne ma gëm rabbul alamin? Moussa ne ko waaw. Mu ne rabbul alamin mooy kan? Moussa tontu ko, qaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Gis nga tam pédagogie bi, Moussa nekku fa sax di ne ko yaa xam nga bu baax li ma bëgg a wax, xam nga bu doon sunu genre yi mel noonu la ñuy wax. Mais Moussa ci pédagogie daf ko indil lu ñuy wax genre synonyme, Wala équivalent. Mu ne ko kon yow xamuloo luy rabbul alamin, kon na nga xam ni rabbul alamin li ma ci jublu mooy rabbu samawati wal ard, mooy buuru asamaan yi ak suuf. Xam nga Firawna mënul wax ne xaw ma asamaan ak suuf. Gis nga loolu tam pédagogie la pour kuy wax ak nit ñi. Bu amee ñoo xam ni moo xam dañuy saboter, moo xam sax dañoo xamul, bul dugg trop ci détail boobu di toppatoo est-ce que dañoo xamul wala dañuy saboter. Indee ko ci beneen anam boo xam ne rek bu fekkee lu leer rek lañ bëggoon, affaire bi leer. Su ko defee ñëpp ku nekk xam fooy féete. Su ko defee kon waaye Firawna féttéerlu ne ko ah kon de yow xamuloo li ngay wax, bi maanaam man mii maay rabbul alamin, parce que man maay rabb bi gën a féete kaw. Te tamit Misr bi, dëkk bi nga nekk nii muy Égypte, ak li fi nekk yëpp ci alal ak ay dex ak suuf si lépp maa ko moom. Gis nga mu déclaré ne moom Misr ak li fa nekk yëpp ci ay ressources. Su ko defee kon borom bi subhanahu wa taala noonu la dimbalee yonent Yàlla Moussa alayhi salaam. Waxoon naa la ci tribune yi dul jeex du xaaj, nee la yonent bu nekk borom bi daf koy taxawu ba nga xam ni ci jamonoom ñi bokk ak moom jamonoom nekk ses contemporains daf leen di wóor ni kii yonent la. Moo tax ci ginnaaw la leen di borom bi di mbugal, mais parce que seen bañ féttéerlu ak rëy rëylu mooy tax, waaye du ñàkk xam ne lii dëgg la. Maanaam kii di wax ak ñoom borom bi subhanahu wa taala moo ko yónni, ndax miracle yi ko borom bi di defal. Loolu na ngeen ci bàyyi xel. Léegi nag yonent Yàlla Moussa, waxoon naa la tamit ni miracle bu nekk tam contexte am ak la mu laaj ak défi yi prophète bi war a relever. Voilà, bu ko defee jamono boobu Moussa borom subhanahu wa taala daf ko baaxee miracle, mooy bantam ba boobu mu ko doon laaj naan ko lan nga yore sa loxo ndeyjoor, bantam ba bu ko sànnee mu nekk jaan. Bokkul ak magicien yi, luxuskat ya, ñoom seen bant ak seen buum boobu bu ñu ko sànnee bëtu nit ñi la ñuy njabar. Loolu defoon naa ci waxtaan. Fa saxaru ayuna naas, dañuy njabar bëtu nit ñi ba nit ñi gis liñ bëgg ñu gis ñoom, maanaam ñu gisloo nit ñi jaan te fekk du dara, du jaan, bant ba rek ak corde bi ak buum, bant ba ak buum moom rek la. Mais nag fexe nañ ba nit ñi di gis jaan ndax bant bi ak buum bi day yëngatu. Waaye Moussa nag moom bantam moom dafay soppeeku de nature, maanaam loo xam ni bant la nekkoon bois day mujj nekk jaan buy dund. Kon loolu mooy wute bi. Te loolu dinañ gis résultat bi, parce que magiciens yi bu ñu demee ba gis Moussa def loolu, ñoom ñu xam ne nature boobu soppeeku, ñoom dañuy njabar bëtu nit ñi, mais ñu xam ne Moussa bantam day nekk dëgg-dëgg luy jóge ci bois nii nekk jaan buy dund. Ñu xam ne loolu borom bi subhanahu wa taala rek moo ko mën jaarale ko ci loxo Moussa. Moo tax ñoom dañuy mujj tuub, dinañ ci ñëw. Su ko defee kooku miracle la. Beneen miracle bi mooy loxo bi, loxo yonent Yàlla Moussa, borom bi waxoon na ko dugal ko ci sa biir dënn nga génnewaat ko, mu génnee ko mu weex tàll. Nee nañ dafa weex tàll mel na jant bi nii. Waaw, weexaay boobu na ban xeetu weexaay la? Loolu borom firikatu alxuraan dañ ciy coow, amul solo, mais li am solo daal mooy ne ku ko gis xam ne lii moom du ay caaxaan, kawteef la. Boole ci nag tamit yeneen miracle. Bible dana ko tuddee les plaies d'Égypte, les 10 plaies d'Égypte, mais alquran neuf lay wax. Alquran ayat sax la koy tuddee. Alquran day wax juróom-ñeenti ayat yoo xam ni nan la demee. Mooy waa askan bi, waa banu Israël ak waa Firawna, ñoom ñëpp dañuy nekk seede ci ne borom bi dafay wàccee benn xeetu tiitaange, benn xeetu tiitaange, benn gàllankoor bu mag, jafe-jafe bu metti, ñu sonn ci lool ay weer, ay at, ba waa Firawna ñoom seen bopp dem ci Moussa ne ko waa léegi ñun ñaanal sa boroom, gis nga de, mu teggi lii, su ko teggee ñu gëm. Gis nga de, yonent Yàlla Moussa bu ñaanee borom bi mu teggi, ñu delluwaat ci lànkal Moussa di ko lëjël ba pare bañ. Gis nga, xam nga kon xamoon nañ, parce que bu fekkee dañu dem ci Moussa ne ko ñaanal sa borom, lu tax ñoom waxuñu Firawna mu arrêté loolu? Lu tax waxuñu seen njabarkat yi ak seeni borom xam-xam ñu arrêté ko? Kon xam nañu lii mi ngi jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Muy ndox yëpp nekk deret. Waaw, ndox mi nekk deret, waaw, nekk deret xonk cur, ay mbott di génn, dégg nga, ñuy dund maral, ay sauterelles, ay njéeréer dugg ci dëkk bi ak yeneen rek ba mu mat juróom-ñeent. Waaye bu demee ba tar Lu yàgg, ñu foog ne xëy na benn fan, ñaari fan, loolu tar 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 yàgg. Ñu ñëw ci Moussa ne ko soo ñaanee sa borom mu teggi ko, ñu gëm. Bu Moussa ñaanee borom bi teggi ko, ñu bañ a gëm. Gis nga kon ndeke dëgër bopp rek moo fi desoon ak féeterlu. Su ko defee nag, noonu la Moussa jëflante ak Firawna, ak kon askanu Firawna yëpp xam nañ ne kon Moussa yonentu Yàlla la. Léegi bañ rek moo fi des. Waaye tamit Moussa, ndeysaan, Moussa sonnoon na, ndeysaan, alayhi salaam. Même askanam waa banu Israël seen bopp, nga xam ne ñoom la war a ñëw libéré, ñoom seen bopp genre dañ ko wax lu metti, ndeysaan. Dañ ko xaw a won ni yow daal da ñu lëjal, parce que yow balaa ngay ñëw déjà ñun Firawna daf ñu lëjaloon, daf ñu jaam, di ñu liggéeyloo, soobantal ñu, joxuñu benn wàccuwaay. Yow tam ba nga ñëwee ba tey ak sa waaraate yi di wax ak Firawna, tax na Firawna gën a mer, mere ñu. Ñun tam fi mu nekk nii ci coono, ñun daal sonn nañ. Xoolal loolu lañ koy wax de. Terewul Moussa rek dafay muñ. Wax nañ ko, ñu ne qaalu udina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana, qaala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fi l ard fa yanzura kayfa taamaluun. Ñu ne ko yow Moussa, ñun doon nañu loru balaa ngay ñëw, waaye itam bi nga dikkee ñu ngi continuer di loru. Ndeysaan, Moussa ne leen waa muñ leen rek, mën na am borom bi subhanahu wa taala daal di faagagal seen noon bi te muy Firawna, ba pare nag jox leen kilifteef ci kaw suuf, waaye nag xool nu ngeen di jëfee. Gis nga kon Moussa de part et d'autre sonn na ci kanamu Firawna, sonn na ci kanamu askanam tamit. Ñoom tamit ñu ngi koy wax loo xam ni tegginuwul. Su ko defee nag, noonu la demee ba mu am nag benn xew-xew bu am solo boo xam ne bañ ca eggee nag la yëf yi commencé di leer. Mooy ni Firawna léegi mi ngi compter ci ay magicien am, ay luxuskatam pour ñu faagaagal Moussa, parce que moom jàpp na ni Moussa luxuskat la rek bu xereñ di def ay pexeem, mais Yàlla yónniw ko. Su ko defee mu wax nañ ko woowal luxuskat yëpp yi gën a am xam-xam, ñu dajeeg Moussa ci benn bés ci pénc ma. Loolu nekk bis bu doy waar. Waaw, gis nga bés boobu mën nga wax ne comme mooy moom mooy presque comme équivalent wu Badr rek, nga xam ne fa la yëf yi leere daal, diggante dëgg ak fen, dégg nga, entre le vrai et le faux, diggante al xaq wal baatil. Fii tam noonu la, maanaam penc boobu, bis boobu ñu daje, boroom xam-xam yi gën a mag ci Misr ci wàllu luxus, Firawna yónnee fa, dig leen ne su ngeen gañee confrontation bi, ma boole leen ci sama entourage, di leen jox ay prime, di leen jox kër, lépp lu ngeen soxla ma leen koy jox. Gis nga xam ni kon confrontation boobu c'était décisif. Luxuskat yi ba ñu ñëwee nag jàkkaarloog Moussa, borom bi mi ngi taxaw Moussa, ñu daal di sànni seeni buum ak seeni bant, njabar bëtu nit ñi, nit ñi mel ne ñu ngi gis jaan, dégg nga. Moussa sànni bantam, bantam bu nekk jaan dëgg-dëgg, daal di wann yooyu doon niroog jaan te nga xam ni bant kese la ak buum. Jaan, Moussa bant ba mu sànni nekk jaan bu leen wann. Sur le champ luxuskat yi daal di sujjóot, daanu sujjóot, daal ne ëskay. Ñoom xam nañ ni kon ku def lu mel nii ak ñoom seen xam-xam yépp génnee nañ ko, xam nañ ne kon lu jógee ci borom bi subhanahu wa taala, maanaam ci jamono jooj ci àdduna bi amuloon ñu ëpp xam-xamu njabar ak luxus que ñooñu Firawna woo ci penc ma. Kon ñoom xam nañ ne ku leen gañe ci anam bii, kooku borom subhanahu wa taala moo ko dimbali. Moo tax ñu jébbalu daal di sujjóot. Léegi Firawna mer ci lool, ñu sujjóot daal ne ñun gëm nañu, amanna bi rabbil alamin. Ñoom loolu la ñu wax. Ñu sujjóot daal ne amanna bi rabbil alamin, rabbi Harun, rabbi Musa wa Harun. Gëm nañu boroom mbindeef yi, te boroom mbindeef yooyu tamit mooy boroom Moussa, mooy boroomam, mooy boroomu kan tamit, mooy boroomu Harun frère am bi. Firawna loolu mu ngi mer ba funki, daal ne Menacé leen, ne leen: lu tax ngeen sañ a naan da ngeen di gëm te fekk ne amu leen ci ndigal ci man? Dinaa leen mbugal. Damay tënk rek, jël seen loxo bu ma masalan ndeyjoor, ma boole ko ak seen tànku càmmoñ, daaj ko, def leen genre crucifixion, weer leen ci kaw garab wala fenn, daaj leen. Lu ne mu wax leen ko. Waaye ci ngay xamee ni magicien pharaon yi seen ngëm dëgg la ci ñoom. Waaw, parce que loolu leen Firawna wax ak lam leen diggoon ci buñ gañee, léegi ñu mujjee fii Firawna léegi menacé leen bi maanaam dinaa leen faat ci anam bu metti. Waaw, kon alxuraan mi ngi ñuy jàngalaale ni temps yooyu ci Égypte doon nañ faatee nit noonu. Moo tax ci alxuraan kuy anthropologue, kuy historien et cetera, li nga ciy jàng kenn xamul nu mu toll. Bi nga xamee ni kon loolu am na, alors bu ko defee mu foog ne tiital na magiciens yi, mais magiciens yi xam nga lu ñu ko wax? Ñu ne ko: inna amanna bi rabbina li yaghfira lana xataayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihri wallahu xayrun wa abqa. Xoolal, xoolal, xoolal ngëm bu dëgër bi. Ñoom menaces yooyu yëpp terewul ñoom xam luñ ko wax. Ñu ne ko: ñun de gëm nañ suñu borom, ñun ne fu nekk nii benn préoccupation lañ am. Est-ce que allahu akbar, lenn rek fu nekk nii ñun lañ mooy suñu attente, mooy suñu borom jéggal ñu bàkkaar yañ doon nekkee te yaa ñu ci doon forcé, ndax li ngi ñu ëpp doole, nekk buur. Waaw, nga ñu doon forcé ci njibar, mais gënaluñu woon. Gis nga kon su nekk nii ñun menaces yi ngay def ak yépp nii, loolu la yëngaluñu. Wallahu xayrun wa abqa, suñu borom moo ñu gënal, mooy li gën. Waaw, ñun féeteeg moom, te it moom mooy lii béel. Kon ñun loolu lañ bëgg, mais ñun faale wu ñu menaces yi ngay def. Xoolal, xoolal ce témoignage, cette fermeté dans la foi. Est-ce que nga xam ni kon ñoom seen ngëm dëgg-dëgg ngëm bu dëgër la woon. Waaw, ginnaaw bi ñu xamee ni Moussa mii borom bi subhanahu wa taala moo nekk ci ginnaaw. Su ko defee nag kon mbokk yi, xarit yi, nga gis ne fi mu nekk nii la vérité, le vrai a vaincu le faux. Ah, ñëpp gis nañ ko. Firawna, waa Firawna askanam, waa banu Israël itam ñëpp a ngi taxaw ci penc mi, xam ne léegi fi nekk nii dëgg feeñ na. Yàlla feeñal na mbiram. Moussa ak Haroun ay yonentam lañ, te léegi danañ xool nag par la suite lan moo nar a xew ci tribune bi. Ñu leen di jox dig daje incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.